Jafe-jafe bëgg na jéem.
Mais mënul.
Mais lan la munul jéem? Ndax lan? Amul confiance sax moom ci boppam bi muy jéem. Amul confiance.
Da doon dute.
Moo tax combat boobu noonu gisoo dañ ko baataree sànni ko fële.
Waaw.
Dafa am combat yoo xam ne Lamine la xale yi war a jël am xam am na yenn combat yoo xam ne bu ñu la tëbalee ay échelon, ay jafe-jafe rek lay indi.
Dëgg la.
Lamine, boo yoree mbërum làmb, da nga koy bàyyi mu bëre ay moromam. Lamine, sa morom daan la du gàcce.
Déedéet.
Mais ki la warul daan, bu la daanee gàcce la.
Gàcce la.
Loolu moom moo am ci làmb ji lu bëri. Xoolal combat dun bu faas bi. Xoolal combat dun bu faas bi.
Dun bu Faas, dun bu Faas kii.
Jokkel.
Jokkel.
Mais dun war na bëreeg Jokkel ak Jokkel état de physique bi ñuy Jokkel présenté.
Waaw.
Jokkel am ñeenti tànk ci làmb ji. Parce que Jokkel ñeenti tànk moo tax mu daan dun. Ñeenti tànk mooy jàpp na ñaari loxo, Ñaari tànkam tegu ci suuf.
loxo, waaw.
Booy bëreeg mbër moo xam ne yaa ko ëpp doole, bu jafandoo ñaari loxo ñaari day am ñeenti tànk. Boobaa day am pexe yum la daanee.
Waaw.
Erreur boobu la def ci biir.
Ndax dafa jàpp ñaar
Xam-xam kon la ko daane.
Non.
Te tànk yi.
Erreur boobu la def ci biir combat bi.
Kon Jokkel xam-xam la def.
Non.
Mën a bëre.
Non, xam nga tey dun ci boppam ni mu bëree moom moo baaxul. Te puis mu jàngaat bëre. Lamine, jàng bëre du wees.
Contact ba tas.
Lamine, jàng bëre du wees.
Université ba la nekk de.
Mais xam nga tey, non, xam nga tey université Université.
Université la nekk de.
Mais université bu njëkk ba.
Batika.
Bu njëkk ba.
Waaw kay.
Ak léegi.
Ah, léegi nekk.
Wute na.
Université.
Xaadim, dama ne université bu njëkk ba ak léegi wute na.
ko.
Ma dama daan toog mànga ya.
Waaw.
4 heures.
Dama ne Fass bu njëkk ba, suñu Fass.
Waaw, suñu Fass.
Moom laa koy wax.
Suñu Fass bu njëkk ba foofu nga gis mbër.
Sa Fass ba léegi.
Bari nga.
Suñu Fass mel
Foofu mel ni Jàngal ko bëri te bu ñëwee Fass kenn.
Da nga daan toog 4 heures, 4 heures. 4 heures gars yi dañuy samp.
Bëri naa ñetti combat su Contre Pape Tine syndicat laa demee Fass.
Ba 19 heures.
Daan ko jox ma la déggee de ma xaw a jum foofu mu daan ma. Da ngay déglu Xaadim.
Bu njëkk ba quoi.
Kenn mënu ko tey ñii xale yi ba ñëwee tey.
Bu njëkk ba la ñu Fass bu njëkk ba.
Randoos ñoom Baara Ndiaye ñoom aboo fi barke nit mun la entraîné am barke Rasul lay.
Te dund bu Fass li mu entraîné ci combat bi.
Non, dëgg la, xam nga xale yi Maanaam dañoo dëgg.
li ma gis mu entraîné ko man. Doo mën a adversaire bi entraîné na ko de.
Am na doole.
Non, dëgg
Gëw ma ne sax am na
Non, am na doole. Maa ko gis du benn du ñaar du naa.
Non, entraîné na par rapport ak adversaire am.
Waaw.
Xam nga tey.
Mais kii tamit li mu wax dafa am solo.
Xam nga tey musculation.
Dëgg la.
Xam nga tey musculation. Mën nga ko def am design bi nii. Mais foog nga jàpp mbëkkante.
Ah, dagg bi.
Waaw.
Mbëkkante ci ngay xamee ndax waa ji am na puissance wala amul puissance.
Dëgg la.
Yow dun caxabal lañ ko def.
Waaw.
Fan lañ caxabal dun? Ci poqutaanu tànk lañ ko caxabaluñ ko ci Ci poqutaanu xoolal fi ñu koy caxabal.
Mi ngi nii. Xoolal, Ma Abdou.
Xoolal fi ñu koy ci poqutaanu tànk.
Li waru koo daane.
Non, lii boo arrêté, boo xoolee sa ginnaaw da ngay tëdd.
Da ngay tëdd.
Boo xoolee sa ginnaaw da ngay
Ana tour, ana
Warta Warta tourné.
Non. Ana tour, boo xoolee sa ginnaaw da ngay tëdd.
Dëgg la.
Oh.
Boo xoolee sa ginnaaw da ngay tëdd ci poqutaanu tànk, Lamine. Ku entraîné dëgg, buñ la caxabalee ci poqutaanu tànk mun nga ko résister.
Da nga koy résister.
Caxabalu tës sën nga mënul résister.
Laay walaay.
Te seen mooy fii.
Foofu nga mënul résister.
Waaw.
Parce que foofu noonu articulation bi, tànk bi nii rek lay def. Mais fekkee ci poqutaan la, di nga mën a arrière soo ak moom.
Soo ak moom.
Mais foog nga am résistance.
Mais résistance moo koy def.
Résistance.
Préparé ko avant ngay ñëw moom moo koy def. Bañ waa ji taxawee ñeenti tànk moom moo koy def. Tey bu résumé woon combat bi moom dun bañ waa ji bëre fete ko accéléré.
Waaw.
Benn bëre, ñaari bëre, ñetti bëre.
Mais dafa déglu, daa déglu.
Jokkel mii ma gis noonu du résister loolu. Mais dafa bàyyi mu jafandu.
Dafa déglu lu bari.
Waaw.
Boo jafandoo muy xalaat. Jokkel ba muy bëre dun bëreewul.
Tey. Déedéet.
Jokkel Tidiane Faye.
2011 la ñëw.
Dëgg la.
Ah, champion yi mu bëre Saalum Saalum.
Ñàkk jariñ.
Waaw.
Ñi mu bëre moo leen ëpp vécu.
Fëgg la.
Kon tey munoo bëre.
Djily Mbaye.
Kon tey munoo bëre Xoolal lii.
Nii la daana ñàkk jariñu sax. Nii la daana ñàkk jariñu.
Te ba mu ko roofee caxabal, ba mu ko roofee dafa roon na rotation. Yóbbuwaat beneen tànk bi, bu ko defee day rooy tànk boobu day bàyyi.
Merci.
Mais mënuñoo caxabal rek nga mel ni kuy gént nga taxaw, mais loolu c'est pas normal.
Te xam naa ne
bëri da ngay am
Parce que dafa jàpp gauche, jàpp droite.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Ah.
Bu ko defee doo gestu.
Waaw.
Moom da lay caxabal rek yéeg la topp la, da lay topp.
Li moom doon dem VAR.
Da lay topp.
Da lay topp.
Li
Da lay topp.
Bi fekkee Siteu bu Ngor a ngi tuus, xaw ma am na kuy tuus.
Am na kuy
Man leen daan na ko.
Combat boo xamante ne nii tey li may wax rek mooy mën na ko yàqal lu bari ci làmb.
Dëgg la.
Combat bi da koy lancé.
Parce que day am Parce que dafa am ñoo xam ne dañ lay war a daan ci làmb, am ñoo xam ne waruñu la daan ci làmb. Jokkel war na daan.
Ku dul dun bu Fass sax.
Mais du état bii lay daanee.
Waaw.
Te Jokkel parewul. Man Jokkel man maa ko laaj, mu ne ma dama doon fanaan hôpital, sama rakk moo feebar fan yii yëpp, pendant un mois hôpital lay fanaan. Kon kooku amul jot entraîné. Amul jot entraîné. Kon li dun bu Fass préparé, Jokkel préparé ko. Te dun bu Fass mu gën a nekk
Mais nag Jokal daa xiif victoire de.
Waaw, moo tax.
Moo tax ñaari avance.
Jokal kañ la gëj a daan?
Yàgg na.
Lamine na dun jàngaat.
Papa contre Papa boo jëlee.
Waaw, la gëj a daan.
Lamine na dun jàngaat.
Yàgg na.
Mais ci loxoy Tapha Gueye la nekk, mais.
Non, Xam nga tey bàyyi ma université.
Université la nekk.
Parce que tey
Waaw,
université boo xamante ne nii Rock Énergie bi judd na fi jël titre royal. Ñaata écurie ñoo fi judd jël titre royal nga may wax université?
Université bi amagul royal.
Université bloc moom moo koy def.
Bloc, waaw.
Bloc moom moo koy def.
Université ñëpp fay daje.
Bloc moom moo koy def.
Université bu njëkk ba la woon.
Làmb da ngeen di nekk 50 personnes. Yéen ñëpp ngeen di mbëkkante chaque jour.
Surtout.
Loolu moom mooy dundal écurie. Mais écurie bu benn 10 personnes ñëw tey, 15 personnes ñëw, loolu nekkatul écurie.
Ay booy rek a fay nekk.
Ñaata écurie ñoo judd alentouru Fass?
Chaque jour ñaata combat ngay gis mbër yooyu noonu di bëre. Mbëru Fass tey boo ko gisee mu bëre, balaa muy bëriwaat, kañ lay bëriwaat?
Dafay yàgg.
Lan moo waral loolu?
Jaaxal na ma lool.
Lan moo waral loolu?
Te boo ñëwee Fass di bëree, maanaam doole ji yaa ko indi sa bopp. Du question da ngay ñëw Fass da ngay am doole, ndax da ngay dañ la jàngal ba dañ la jàngal contact, mais 5 heures ba ne yaa war a wuti li tax ngay résister ak sa doole. Ñëw tax ñu aw aboo fi am na kàttan, am na mi. Mais boo fi ñëwee contact
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye, Père Serigne Ndiaye.
Mi ngi noonu.
Dafa manqué écurie Fass lu bari.
Dëgg.
Serigne Ndiaye numéro 1.
Numéro 1 dafa manqué Serigne, dafa manqué écurie Fass lu bare bare.
Dëgg la jaxaay.
Waaw, mi ngi noonu.
Lamine, xale yi am na nouvelle génération boo xam dañuy juddu. Loolu motivation la ñuy laaj. Accompagnement la ñuy laaj.
Dëgg dëgg.
Mais kooku dafa taloon xale yi.
Dëgg.
Ñun 15 heures lañ doon dem foofu di def léewtoo dóor ba ñoom Gris Bordeaux ñoo ñu ànd ak ñoom.
Dëgg.
Doog entraîné.
Dëgg.
Loolu temps moom moo koy def.
Da ngay am doole.
Lamine, écurie Fass dafa am problème boo xamante ne nii tey.
Abo, li ma dama la koy
War nañ defaat lël. War nañ defaat lël.
Li mu wax nii dafa am.
Lamine, ñii seen génération.
Waaw.
Dëgg Billaay wallaay.
Ñoom Babacar Diallo bu Fass. Laay Ngom.
MC Lida.
Xaylo, MC Lida.
Billaay wallaay.
Sallo numéro 2.
Billaay wallaay.
Abou Jonn.
Billaay, Mbaye Diouf.
Mbaye Diouf.
Billaay wallaay.
Modou Awa Tine.
Modou Awa Tine.
Consort googu noonu.
Ñee ko mag fu waay.
Déglul.
Consort googu noonu, consort googu noonu ci làmb. Consort googu noonu, Lamine. Da nga daan daan Djily Mbaye.
King Kong.
Da nga daan daan Modou Awa.
King Kong après.
Da nga daan daan Djily Mbaye. Modou Awa fournir la. Daan la par force.
Barke Ndof.
Loolu moo amoon écurie Fass.
Ndof, waaw.
Da nga daan daan mbër mu écurie Fass. Ba di ko jël la.
Brisili.
Brisili jël la.
Barke Rasul.
Loolu amoon écurie Fass.
Dëgg la.
Mais bloc boobu noonu lañ gis.
Billaay wallaay. Ousa Sow, barke Ousa Sow, barke Rasul.
Bloc boobu
Jàppal fu la neex.
Mbaye Diouf.
Ousa Sow.
Mais daf mel du Fass kese.
Billaay wallaay.
Boo xool tey ñi nga xam ne def nañ bloc, Parcelle nga fi mën a tudd wala nga wax Malika, sinon yeneen gox yi, est-ce que yooyu am na fa?
100% yëmbal.
Waaw, yëmbal Malika bi, waaw.
Waaw, dëgg la.
Yëmbal Malika bi.
Lamine, xam nga tey.
Ak Parcelle rek nga gis ñoo xamante ne dañuy dajaloo di entraîner.
Xam nga tey Lamine, Lamine, tey xam nga 100 %. Xam nga 100 % sax bi mu xewee yàggul.
Loolu mooy yoon. Dëgg la.
Mais bloc bi ci écurie bi lay njëkkee, Lamine.
Dëgg la.
Lamine, tey am na ñoo xamante ne ban heure la ñuy ñëw entraînement? 18h30 la ñuy ñëw entraînement.
Wallaahi.
Fekk entraînement bi di waaj a jeex, ñu doog a yegg si.
Waaw.
Yagar yagar yi ñëw taxaw. Loolu warul am ci écurie.
Warul am ci
Écurie, Lamine, 17 heures ngeen war a tàmbalee ndoor.
Jeex na.
Jeexal 19h30 wala 20 heures. Loolu moom mooy écurie.
Balaa ñoo
Mais ana
Man fekkee naa boo xamante ne Bruce Lee dafa ñëw am kon combat tardé physique bi, ñëw rek bëgg a takk ngembam.
Balaa ñoo
Tapha Gueye, xam nga rek moom ba daa mën a nappee, am da parfois day am caractère. Demal nga dawi, te tekkal sa ngemb nga dem dawi, dawal ba pare soog a takk sa ngemb.
Lamine.
Waaw.
Lamine.
Mais yooyu, est-ce que mu ngi fay am ku leen di contrôler?
Lamine.
Dëgg dëgg.
Kan moo leen di contrôler?
Soose ma nga fa soose.
Lamine, Lamine, non, xam nga tey coach yëpp dëgg la, mais coach si boppam da ngay am charisme quoi.
Waaw.
Coach da ngay am charisme.
Du boo
Coach ne athlète bi day dafa am lu war a am lu mu lay Dafa am lu war a am lu mu lay sóoree.
Da la war a sax ragal. Entre guillemets.
Dafa la war a am lu mu lay sóoree.
Entre guillemets, daf la war a ragal.
Ana perkat yi.
Nekk mag.
Non, mais xam nga tey man li may wax rek mooy toujours rek ñi nga xamante ñoom ñooy entraîner xale yi. Waxuma écurie Fass ak yeneen écurie yi, nañu am caractère seen bopp.
Surtout.
Xam ne li xale yi di def, ñoom ñoo yor loolu noonu. Ñu jàppale xale yi bu baax a baax, xale yi di jàppale seen bopp.
Dëgg la.
Mais écurie boo xamante ne lu mat 25 personnes ñoo fa ne, par cinq ay ñëw, par six ay ñëw, loolu du écurie de.
Déedéet, déedéet.
Écurie da ngeen di day def bloc.
Loolu
Def bloc mooy waral tey des fois li nga mën mooy téq. Kii mën mbot, kii mën caxabal, kii mën a songu.
Dëgg.
Xoola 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 Zazu Ndiaye.
Zazu Ndiaye.
Zazu Ndiaye taxaw naa nii.
Oh.
Taxaw naa nii, Tapha Gueye taxaw. Zazu Ndiaye songu Tapha Gueye, daan ko ci songu bi. Xam nga la ko Tapha Gueye tegal?
Waaw.
Dafa jékki-jékki ne ko: "Yow kenn warulaa daan arène, da ngaa ragal." Loolu la wax Zazu.
Sa Dëgg la, dëgg la.
Entraînement face. Kooku da nga doon wàcc ba sëgg nii mu song la.
Wallaay wallaay.
Gris Bordeaux nekkoon fa mën a songu moom it.
Dëgg la, dëgg la.
Babacar Diallo nekkoon fa nekk ndaanaan.
Ak Ablaye Gueye.
Da ngay jékki-jékki benn dirigeant écurie Fass génn fee ñëw rek teg benn 100 000 ci écurie bi, tournoi.
Billaay.
Ñu contact leen.
Ja contact leen, gars yi di mbëkkante. Loolu moo amoon écurie Fass, mais loolu amatul écurie Fass.
Amatul.
Écurie Fass boobu demee ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit nga fay fekk ñuy cokki cokki. Loolu
Ñuy fàttali Babacar Diallo ba Lac de Guiers ak Tafa Gueye. Ba ñuy bëri prise boobu si Babacar Diallo la ko njëkkee def.
Na ko Tapha Gueye njëkk a defee.
Waaw, boobu maa ngi toog.
Fass gu njëkk ga.
Fass bu njëkk manga ya.
Waaw.
Man 4 heures dama fa daan fekk manga ya, 19 heures dina fekk ñëpp ñibbi. Mooy Fass gu njëkk ga. Fass gu njëkk ak léegi bokkutul de.
Bokkul. Ousa naqari woon daan, Lamine.
Barki alxuraan.
Lamine, Ousa Sow moo naqari woon daan, sama mag jooju, barke alxuraanu ko. Lamine, Ousa moo naqari woon daan.
Dëgg la.
Gis nga Lamine, boo jëlee tànk bi, barke Muhammad dala koy may nga galgal mu def ni bàyyi barke pour nga jël tànk bi problème la.
Mais nag Batika da leen a yàq rek yéen ñëpp.
Non, boo pop Lamine. Ousa Non.
Da leen a yàq yéen ñëpp.
Da leen a daa yàq seen bëre.
Non, daf leen yàq seen bëre. Ñoom dañoo dem ba yor bëre Ousa.
Non, non, pop.
Ousa fekk na ma fii hôpitalu Grand Dakar fi mu nekk la terrain Wembale.
Dëgg la.
Fekk na ma fa ub mbappat mi.
Kii seraan na, kii seraan naa ko moom Saalum Saalum.
Dama Saalum Saalum, billaay.
Saalum Saalum seraan naa ko.
Ku daan, ku daan?
Billaay.
Bari nga tee sama.
Lamine, ba ma ko mbotee dama yaakaar mu xaar ba ma ko mbotee dama yaakaar ne loos bi damu na, barke Cheikhul Khadim.
Bari nga tee Boobu noonu.
Man déggoo, man dégg mbapatu Bay Diouf maa ko jël, te boo woowee léegi Bay Diouf ma wax la ko, barke Rasulullah, mbapatu Boy Bambara ma jël, billaay wallaay, rue 37, mbapatu Zallo ma jël ko.
Ko mbot.
Kii toj mbapat.
Booba yaa ngi Saalum, déggoo, non, dégg yaa ngi Saalum, dégg, non, gis nga Xaadim, non, barke Non, Ousa Sow, non, man bëgguma wax sax si man, mais la gis nga Ousa, qualité bëri yi ci moom mbapat, non, Ousa barke àll, non, vraiment, xam nga làmb moom barke ak Ousmane Diop bu Caaro yi.
Dëkku Saalum de kii.
Laamu ñi ci sonn Laamu ñi ci sonn jëriñoo wuñ ci.
combat boobu mënatoo Ousa Ousmane Diop. Jëriñoo barke Ousmane Diop bu Caaro yi.
Ñaari junne.
Ousmane Diop bu Caaro yi.